Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la dibéer 9 fan ci jumaada saani, muy weeru maamu koor, di juróom-benneelu weer ci atum 1447 ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 30 fan ci weeru novembre ci atum 2025. 9 fan bokkul ci lim yu fàtte, lim bu rafet la. Bisub dibéer bi li ñu ciy teeti rek wattandiku mooy ku ca watu wala ku ca tàggoo. Ñaanuk bis bi: yow Yàlla, Yàlla na nga nu defal sa barke ak sa yërmande ak sa ngëneel ak sa wërsëg. Allahuma basut alayna min barakatika wa rahmatika wa fadlika wa rizqik. Allahuma basut alayna min barakatika wa rahmatika wa fadlika wa rizqik. Aayab bis bi, sunu boroom wax na ci alquran ne ragal leen bis boo xam ne bakkan du fa jariñ dara beneen bakkan, te duñu ko nangul rammu, duñu ko nangul njot, te deesu leen dimbali. Suuratul Baqara, aaya 48.
واتقوا يوما لا تجزي نفس عن نفس شيئا ولا يقبل منها شفاعة ولا يؤخذ منها عدل ولا هم ينصرون.
Sadaqallahu alazim. Xadiisu bis bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na kenn ci yéen bu nekkee ci biir julli bu muy teen di xool kaw asamaan. Xadis bi Annasaayi nettali na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: ida kaana axadukum fi salaati fala yarfac basaruhu ila samaa. Rawaahu Nasaa'i. Waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 5h57, 5 waxtu yu tegal 57 simili. Tisbaar 13h22, 1 waxtu wu tegal 22 simili. Tàkkusaan 16h22, 4 waxtu yu tegal 22 simili. Timis 18h39, 6 waxtu yu tegal 39 simili. Gee 19h50, 7 waxtu yu tegal 50 simili. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili, soo ko féetee Saalum wala Gànnaar 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 7h12, 7 waxtu yu tegal 12 simili, di so 18h35, 6 waxtu yu tegal 35 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.